Hello guys, comment vous allez? Bon, man de namoon naa leen, xaw ma nag ba xam ngeen namoon ngeen ma. Aba, Aba le vrai. Léegi Aba, kan mooy faux bi?
No stress mooy faux bi.
Ah, man de waxuma, moo wax. Tey dañoo ñëwoon fii ci studio Wéeruwaay. Fii la Wéeruwaay moom, fii la lépp di xewee, information bi wel ngeen koy am 100%. Waaw, tey ñëwoon génne lu xew ci semaine bi, luy def buzz ci semaine bi. Ma koy njëkkee ci Talla Diazaka, doomu Mame Gor Diazaka, xale bi def buzz. Ah Aba. Aba.
Yeah.
Man de damaa dégg ne ca Talla dafa génne son bu bees. Ay, son boobu moo ngi def buzz de, xaaw ñoo def ko si nab sax. Loo xam si loolu?
Bon, avant tout maa lay nuyu bu baax a baax. Am contentement bu rëy jàkkaar ak yow. Vraiment nag man am na lu ma metti quoi. Chaque vendredi ngeen bëgg maa poñe nii, xam nga, di ma wax loo quoi, te man bëgguma di gaaw a wax. Dafa
Waaw, noonu la. C'est que yaay Aba le vrai, le vrai.
Waaw, loolu dafa leer. Waaw, question bi nga wax ni muy Talla Diazaka, doom si ki nga xamante muy Mame Gor Diazaka. Bon, lana si bàyyi ja mu ngi si moom noonu, mën naa ko waxee noonu. Naa ne papa ji mënul way, naa ko waxee noonu daal, mënul way. Comme doom ji tey bu génnee lii, man du ma bett. Waaw, pour dire vrai quoi, ñi nga xam ñu ngi seetaan, pour dire vrai, ndax wax dëgg ci la quoi. Waaw, ndax nit boo bëggee mu dem ci kaw ci kanam si lu baax, da nga ko koy wax. Bu amee défaut, da nga ko koy wax. Talla Diazaka génnee na morceau, mais morceau bi wax dëgg Yàlla neexul. Waaw, morceau bi neexul. Talla Diazaka, morceau bi setul.
Ah, xamal looy wax de.
Non, xam li may wax. Non, xam naa bu baax li may wax, parce que man dama nekk ci milieu bi. Bañ ma envoyé tak son bi, dama jël sama temps déglu ko, yeggaliwuma ko. Yeggaliwuma son bi. Man son bu baaxul rek teg dinaa ko xam. Yeggaliwuma ko, yegguma sax ci digg bi. Dafa démarré, ma déglu tuuti terme yi, xam nga, ma xam ne lii baaxul, setul, ma avancé ne ci leen. Ma ne kii bettu ma, jaru may jël sama temps di yeggali, di ko may vue quoi, naa bàyyi doonu.
Waaw, moom du loolu, c'est juste que dafa bëgg a am carrière rek comme yeneen ñi, mooy loolu de. Mais bon, man daa je crois que ni peut-être Yàlla dina def mu xam nga rek mu dem ba tane papam comme moom.
Danga ne dafa bëgg am carrière. Gis nga, ñun fu ñu toll nii instant bi nii ñun war nañ, suñu artistes yi war nañ dépasser yii nii quoi. Di ñoom buzz ñu ngi koy utee nii wala pour carton, nit ñi xam nañ fu ñu koy utee nii, du noonu. Parce que morceau bi du yàgg de. Gis nga, morceau bi dawatul daanaka lu bëri. Ay trois morceau bi sa 3 jours, est-ce que duré wu sa 3 jours, après gars yi fàtte ko, am na keneen ku génneewaat. Mais bu Talla Diazaka bi si gars yi génne yëpp, bu Talla bee gën a bon. Xasoon naa ko, waxoon naa ki nga xamante ne moom mooy Tarba Mbaye, son bi baaxul, mais bu Tarba bi sax moo tane bu Talla Diazaka bi, pour dire vrai.
Talla kay da yuux rek di fat suñu noppee waaye.
Mais bettu ma nag, ah, papam la nduru nag, ñu baal ma, papam la nduru nag quoi. Na dem, waa, tel père tel fils, na dem jàngi way quoi. Yeah man.
Waaye de Aba, Akhlou Brick a ngi toj dëkk bi de temps yi. Néegu góor, Akhlou Brick.
Yeah, Akhlou Brick, waaw, macha Allah, chapeau laa indi wax. Man ku liggéey dama koy wax. Waaw, ndax man damaa bokk si yëf yi, xam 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 ba pare ñoom nañ si def produire ne li nga xamante ne moom mooy clip, produire li nga xamante ne moom mooy son bi. Te son bi moom nice na, clip bi tamit c'est extraordinaire. Chapeau quoi, waa Akhlou Brick, maa leen di béggee au passage, affaire bi nice na.
Ah, kon waa Akhlou Brick, chapeau à vous, macha Allah, clip bi moom dafa nice. Man moom du ma déglu rap Galsen, mais moom yéen moom chapeau rek. Léegi moom Aba, baaxee naa la Sidi Diop. Sidi Diop le roi.
Sidi Diop, c'est pas le roi.
Ah, c'est le roi de.
Non, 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 c'est pas le roi. Sidi Diop, lu ma ko mën a wax, am na lu ko doy quoi.
Ah, Sidi Diop mooy le roi ndax mooy doomu ndeyu Sidiki.
Du doomu ndey Sidiki. Tey dinaa la wax information boo xamante ne yàgg naa koo denc te mosuma ko wax kenn. Tey fii laa koy waxee wéeruwaay, ndax sa jëmm ji Sacha, yow xam nga yow danga maa loqati te sax loqati nga ma te faa ma imposé ko, faa ma wax ko daal laa mën a wax. Sidi Diop na ba Wally Seck mu liggéey la Wally Seck am nii, moom mënagu see jot, na def ndànk. Sidi Diop, Sidi Diop laay wax, menn mi waykat ba am na lu ko doy. Dama xam bu baax li may wax. Digganteeg moom ak Sidiki Diabaté, ba mu demee Mali, am na loo xamante ne jotoon na ko fa liggéey, te tey ji loolu perte na ko. Ne ma muy lal.
Mooy lan?
Am na bi mu demee fi nga xamante ne moom mooy Mali, bëgg a gis ki nga xamante ne moom mooy Sidiki Diabaté, pour mu gis ko problème la. Am na si ku mu jaar ba kooku fexe Ba mu gis ki nga xamante ne moom mooy Sidiki Diabaté, borom Mali. Kooku woykat international la. Moom def na lu tout pour gis ko. Yàlla def am ku mu ko jaawale ba kooku présenté ko ki nga xamante ne moom mooy Sidiki, ba mu ñëw si moom. Mais am ba mu ñëwee si ñoom, am na li nga xamante ni toggoon nañ ko fa. Li may wax, bu fekkee dëgg, mën naa la jox preuve yi nga xamante ne moom moo nekk fii, ngeen monté ko si. Lii di appel yi bañ nekkee studio, son bi ba mu génnee, son ba mu génnee ba Sidi Diop di dem di ñibbiwaat Sénégal, jox nañ ko son bi, mais après dafa ko perte son bi, dafa son bi da koo perte. Son boobu ma lay wax mi ngi fii sama portable. Mën naa ne Sénégal man dong maa ko fi yor, man Aba le vrai. Son boobu nga xamante ne Sidi Diop da koo perte ba mu demee Mali, mu togg ko ak Sidiki Diabaté, man mën naa ne man Aba le vrai, man kese maa yor son bi fii si Sénégal.
Aba, yow ndaanaan nga de.
Dama la si mosol tuuti nga dégg beat bi. Falaa yem, yaa ngi dégg.
Doo bàyyi mu dem.
Non, falaa yem, mais après dinaa leen jox li nga xamante ne moom moo jotoon a xew foofu noonu, ngeen monté ko pour waa Sénégal xam ni man li may wax dëgg la. Na fii Sénégal boo waxee li nga xamante ni dëgg, gaay dañ lay mbabb. Mais man damaa yor sumay preuve yu leen naññ, man Aba le vrai. Sidiki Diabaté dafa ne ko man benn xarit laa am Sénégal, muy Wally Ballago Seck, le Faramareen de la musique sénégalaise.
Xol set na.
Waaw, lii la ko wax. Kon man xam naa ni man li may wax nii, man daf ma leer naññ. Tey Sidi, son boobu nga xamante ne liggéey na ko ak Sidiki Diabaté, perte na ko. Li may wax dafa ma leer naññ, perte na ko. Mi ngi topp ki nga xamante ne moom mooy ku jege Sidiki pour kooku jox ko son bi. Mais kooku bañ na ne du ko jox. Na Sidiki ba Sidi Diop ba mu ñëwee fii nii, dafa doon wax loo xamante ne amul, naan Sidiki doomu ndeyam la, lii ma di wax, di ko def ay histoire yoo xamante ne amul. Te damaa bëgg Sidi Diop mu tontu ma, wala moom bu ma tontu moom si jëm boppam.
Engagé nga de.
Moom bu ma tontul, ñi nga xamante ne ñooy staffam nañ ma tontu. Bu fekkee man li ma wax amul, ma génnee son bi tasaare ko Sénégal.
Engagé nga de. Aba.
Non, li ma wax daf ma leer, moo tax xam nga wax dëgg dafa neex. Ton damaa bëgg Sidi Diop toog, toogaat liggéey ba ñi nga xam ne ñi ngi liggéey, ñoom ñu dem seen yoon. Ñu kon leen si liggéey, moom mu réglé. Man li may wax dafa ma leer nañ. Vidéo yi nga xamante ba muy wàcc aéroport, ba booy bi nu mu ko dimbalee ba mu yéeg sur scène, playback la waroon def. Est-ce que xam nga loolu? Playback la waroon def, waaye booy bi da koo jàppale ba mu yéeg sur scène ba woyat ak ki nga xamante ne moom mooy Sidiki Diabaté. Dinaa leen jox preuve bi, ngeen monté ko.
Léegi yow yaa ngi ak son bi nii.
Maa ngi ak son bi. Mais Sidi da koo perte.
nga xam ne Sidi da koo perte. Topp na si ginnaaw kooku, bëgg koo am, mënu koo am. Yow Aba le vrai nga yor son bi yow.
Aba le vrai, man maa ko yor. Te bu fekkee li may wax du dëgg, na nañ ma tontu ñoom ñëpp.
Ah, kon boog.
Buñ ma tontee, bu fekkee ñoom weddi nañ sama wax, man ma tasaare son bi.
Ah, Sidi Diop, boo bëggee am sa son, tontul Aba. Waaw, tontu ko rek. Aba, ah, Aba, jombal nga ma de.
Ah non, lu leer te am na yeneen, ah, am na yeneen, mais en tout cas Sidi Diop naan na réglé. Man loolu laa am lu ma koy wax, muy staffam yëpp, ñi nga xamante ne ay jeunes leen, nañu toog réglé, ndax coow li bëri na si diggante mag Wally Ballago Seck. Te Sidiki Diabaté li mu wax dafa leer. Maa ngi koy nuyu au passage, di nuyu waale gars yi nekk Bamako yëpp, ñi ko wër, maa leen di bégee, di leen bégee lu bëri, parce que Sidiki wax na ko lu leer nañ: benn xarit laa am Sénégal, mi Wally Ballago Seck. Waaw, kon Sidi Diop du xaritam, du daraam. Moo tax Sidi Diop ba mu ñëwee Sénégal fi di yàq der, di wax n'importe quoi. Voilà, kon na réglé. Bu fekkee li may wax dañ ko weddi, nañ ma fe xam nañ fi may fekk. Maa ngi ñaari tali, doomu ñaari tali laa, doomu Grand Dakar laa, maa ngi dëkk ko ñu un diable. Bu fekkee li may wax du dëgg, nañ ñëw ma tasaare son bi. Sidiki mi ngi wër son bi ba tey, mënu fexe ba am ko. Te man Sidi Diop mi ngi wër son bi ba tey.
Mën koo am.
Mënu koo am. Ba appel yi sax mi ngi nii si man sama téléphone, appel yi nga xamante ni Sidi Diop, Sidiki.
Doon ñamalaat tuuti son bi ñu déglu.
Non, son bi du ma ko ñaaw, damay bañ def. Non, du ma ko ñaaw ak yu ñu nekkoon studio. Yëpp mi ngi nii, appel yi, xam nga ba booy bi ba muy déggante ak Sidiki. Waaw, gis nga, xam nga yaa ngi nii di ko teg sa bët. Gis nga, yaa ngi gis vidéo yi. Yaa ngi gis. Xam nga werante xuuxaan dégg tuwee mi ngi nii sur scène. Ma ñamalaale li nga xam, voilà, ma ñamalaale Sidi Diop pour mu xam man li may wax dëgg la. Ma ñamal ko tuuti rek mu dégg.
Sidiki, je t'aime beaucoup. Merci beaucoup, Mali.
Merci beaucoup. Yaa ngi dégg, merci beaucoup Mali Bamako. Kon man xam naa li may wax. Ma bàyyi gars yi ñu daal di juger.
Donc ñoo ko déggandoo. Ah, Sidi Diop, boo bëggee jot sa son, répondre Aba mi moo. Kon ma bàyyi Aba mu tàggatoo, Aba le vrai.
Waaw Chacha, ah, kontaan si yow, xoj nga ma ba ma wax lu nga xamante ne bëgguma ko woon wax, mais xam nga ça fait l'occasion pour ki nga xam mooy Sidi Diop mu régler quoi. Voilà, preuve yaa ngi noonu nag, après naa leen ko jox ngeen monter ko quoi. Waaw, di nuyu ñëpp, ah, di nuyu soppe yi, xarit yi, waa ñaari tali, Grand Dakar, Biscuiterie yi, bàyyi ma kenn. Sama waa koñ bi may yeewoo, ah, sama maman Ñang Baalo, ah, toute la famille, sama tooma maam Babacar, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, naan ko guddal fan, ah, sama goro naan ko kadi, maa ngi koy béggee lu bëri bëri, di bég si ñëpp vraiment, am contentement bu rëy rëy. Gars yi nag bu fekkee dañoo weddi lu may wax, ah, nañ def commentaire. Sidi Diop ak mafia am yëpp, buñ ma gëmul, ma génnee preuve yi mu tas Sénégal.
Ah, kon de lii moom leer na nañ, ñu ñoo ko déggandoo. Bon, maa ngi nuyu Momo, suñu caméraman bi jàkkaarloog man. Waaw, maa ngi béggee sama meilleur ami yaay Fatou ba nekk ba Mali, Bamako. Temps kooku Bamako la nekk de. Waaw, maa nga ba Bamako. Maa ngi nuyu aussi sama yaay Aïssatou Samb. Waaw, maa ngi leen di béggee, di béggee waa Wéeruwaay yépp nag, ñoo bokk ndey ak baay ñëpp, amul yàqalante. Sidi Diop, yow ak sa waa staff, répondre leen Aba le vrai mooy le vrai de, sinon kon seen son doo leen ci jot. Waaw, information fii Wéeruwaay, fii information boo soxla moo ngi fii, teyu leen nañ am preuve, ñun la ñuy joxe. Waaw, xam ngeen nag fi ngeen ñuy fekk, ah, ba ñaari tali wala Wéeruwaay.
Ñaari tali lañ may fekk.
Ñaari tali.
Ko ñu on jaar, maa ngi naan faax toog sama fauteuil bu rëy di leen xaar.
Waaw, ak preuve yi, soo bëggee jot sa son di nga ñu répondre de. Waaw, béggee gu càccee waru doon jéego yi.